Def na Reug Reug, def na Bébé Diène, def na Ama Neex. Tey moom mooy def fii ci Tëngéej. Ñu nuyu waa Tëngéej yëpp, ah, fépp fu doomu Tëngéej nekk rek, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow. Tey nag ñuy fekk si mbër bi mig bi nga xam ne mën nañ ne tey Tëngéej Ama Neex mooy seen mbër mu mag, moom ak doomu dàngu. Loolu la Yàlla dogal ak seen ay rakk yi ñu fi nekkal, parce que tamit tàggee boo gis am na jàppal diw sëriñ. Yaakaar naa nag Ama Neex boo xam ne 2018 lañ ko mujj a gis mu bëree, moom ak Boy Bawal ca Amadou Bari, Yàlla dogal nga amoon ci ndam. Depuis loolu nag Ama Neex gisatuñ ko ci làmb mu takk ngemb, mu nekk diggante États-Unis ak Sénégal. Tey mu toogaat ba jëlaat avance Jam Production, war a bëri le 24 décembre. Ama Neex, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur. Avant tout na bu may wax, damay ñaanal avant tout bu may wax, damay wax si ñaar.
Ñaar.
Waaw, muy maa ngi ñaanal sama coach Papa Yada, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Di ñaanal tamit Papa Yada mu ndaw, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana, ak sama ndijaay Sukki Diop, ak képp koo xamante ni tey jii génn nga àddina, maa ngi lay ñaanal Yàlla yërëm la, malaaka yërmande teeru. Amoon nañ fi dëj tey nag, sunu benn yaay Roos moo gaañu, ñu ngi koy jaale Dudu Booy ak Abi. Waaw, di sant sama coach Forman ak Laay ak Kara, di sant sama waa Ikiri ak Babou Kole, di sant sama waa Ikiri. Tey ñii nekk sama ginnaaw, ñoom ñoo may dooleel, ñoom ñooy tax may daan Bébé Diène si kantanu sunu borom. Ñii nekk sama ginnaaw ñoo may dooleel. Du ma limee nag, damay juum.
Waaw, ñëpp rek.
Sama waa Ikiri, su may rakka du sax Ikiri, samay rakka la, ñoom ñu ñëpp ñoo bokk maam, ñoo bokk ndayax baay, ñu ñëpp. Bon, di gërëm waa Jokkul, Tëngéej, Coxo, ñëpp. Di gërëm fukki pencee ñaar yëpp. Di leen wax maa ngi jëm si bés bu mag. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma, mais ma ndam si barke Seydina Muhammad. Waaw, làmb la, 2018 laa gëj a bëre. Maa ngi samay entraînement. Tey Bébé Diène la ma Yàlla booleel, ndam rek si kantanu sunu borom.
Nga ne Bébé Diène la Yàlla booleel, ndam rek, loolu nga wax.
Waaw.
Te xale bi nga xam ne moom nga ko seqal, diiran bi nga toogee yow bëre woo. Moment boobu mu ngi ràññee ci mbapat, jël drapeau chef de l'État, def lu bare bari ci diggante bi nga toogee yow. Ba daan fi ay mbër, ay champion, ba tey lamb boole ko ak yow. Gis nga bëri bërki dem fi mu mujjee ak Baye Mandione. Tey nga lekk avance am ci yan, maanaam ci loo sukkandiku ba ne ndam rek? Bëre nga sukkandiku, doole nga sukkandiku, wala ci yan capacité?
Dama ko dàq bëre.
Yaa dàq bëre Bébé Diène.
Ëpp ko doole.
Daa ëpp doole Bébé Diène.
Dàq xa xeex.
Yaa ko dàq xeex.
Bu jour ba, di nga gis xeex bu baax.
Waaw. Oui.
Ci kàntanu maa ko jiitu si mbap, maa ko jiitu si làmba.
Yaa ko jiitu ci lamb, loolu moom am na.
Waaw, ku la jiitu si néeg bu lëndëm rek moo lay wax fi ngay toog. Maa ngi gërëm Paka Boy ak ñaamu ndaw.
Ñaamu ndaw ma.
Kii ñaa mbay. Ñaa mbay, di leen wax ñu ñëw jàpp si combat bi ak meeru Tëngéej.
Mais Ama Neex.
Ah, sama gars yi nga xam ne day mbëkki woon ba léegi teeruñu.
Yàlla nañ teer ak jàmm.
Tey lañ am 31 jours si géej.
Waaye loolu doy na waar di.
Wóor na Yàlla, métti na suñuy rakka, suñuy supporter. Tey ñu mbëkki woon, am nañ 31 jours tey si géej gi. Kenn xamul, kenn xamul leen. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nit leen. Waaw, di la wax na la Babacar, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la fi ngay toog.
Mais yow boo ne yaa am booy xale bi di Bébé Diène doole, te buñ xoolee yaa ko mag si at, yaa ko jëkk a bëri, nga xëy tey taxaw ne yaa ko ëpp doole, mu gën la féete xale. Ndax loolu da nga koo teg ci loo liggéey, wala da nga koo gis xam ne kii maa ko gën a pare ci côté doole?
Maa gën a pare si lépp ci kantanu sunu borom. Pour wax ji fene, maax moom bokkuñu, lamba tërëdi rek.
De dafa defi performance.
Waaw, ma ne lamba tërëdi, lamba bu tërëdi woon kon maax moom duñ bëre. Mais nag lii la Yàlla dogal, ñu ngi ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Di gërëm waa Tëngéej.
Mais xeexkat la mujj a daan de, muy Baye Mandione.
Amul problème, non.
Te ne nga yaa ko dàq xeex.
Waaw, Njoon sama mag la, dinaa ko fayu si kantanu sunu borom.
Da nga fayul Njoon.
Waaw, di la wax di oo waa Tëngéej ñëpp. Tëngéej fukki pencee ñaari, bàyyiwuma kenn. Di oo Mame Balla mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Di oo May Ñaay Amdi, di oo Iba Mar, di oo ñi nga xamante ni tey ñoo may jàppale. Alim Mar maa ngi koy oo mu ñëw jàpp si combat bi. Ah, Waasur maa ngi koy oo Bu Grand Ba waasu, maa ngi koy oo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax.
Am na solo, mais ba ama neex. Faw ñu wax ci combat parce que Bébé Diène, seen ñaar seen combat dafa bëri tension bu ci am. Kere bi ngeen dajee TFM, coowoo ngeen fa. Nga ne ko bu ma laal ba ëpp mbëkkantaam fa. Sa dernière sortie nga ne bu ma laalaatee dama koy jam.
Waaw, maa ko wax.
Nga ne Tamit yaa ko jiiñ ne day mandi, xaw ma day sàcc ak affaire yu mel ni ki noonu.
Non, ma ne.
Bu la laalaatee di nga ko jam boobu.
Non, ma ne.
Waaw.
Lu na fànga.
Waaw.
Kenn ko jeex.
Waaw.
Wax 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 waxaat bari wax la.
Waaw.
Man li ma koy wax, passé naa level boobu, maa ngi si beneen level.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Làmb moo ñu boole. Ku nekk CNG dafa wax ne fi ngay taxaw, fii mooy sa coin. Taxawal foofu.
Waaw.
Yaa n'est-ce pas? Kon na taxaw si coin. Amul droit di ñëw si man di ma laal, di ma bëmax. Loolu sama yoon nekk si, wax naa ko ba pare, jéem naa moom xam na li ma ko wax, du dof. Moom li ma koy wax xam na ko bu baax, du dof. Ko bu ñu wéetoon maax moom rek, bu mu nekk tëddal mu tëddal.
Waaw, mais sa waay dafa am lu mu jàppal, dafa am lu mu jàppal.
Waaw, daa moo da nga mel ni ko en Bébé Diène.
Da nga ko góoxal dara.
Waaw, non, dafa amul discipline. Nit da ngay am respect, respecté nit ñi. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Amul fi nga dëkk amoo, ñun ñëpp ay Sénégal lañ, ay doomu aadama lañ. Kon doomu aadama da nga koy respecté, jox ko cër. Man dama bëgg ku ma jox cër, mais moom joxuma cër. Donc bu jour ba damay lay comprendre.
Bu jour ba.
Waaw.
Gis naa fi nga bëreeg ay mbër yu bare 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 daan leen. Am na ci ñoo xam ne jël yu gaaw nga leen daan. Ndax sa combat bi mën nañoo xaar jël bi gaaw?
Non, maax moom il faut ñu xeex. Combat bi moom du yomb, waaw.
Xeex ak
Ah.
Waaw, maax moom il faut ñu xeex. Man ta ñàkk, wallahi azim.
Est-ce que dina xeex?
Billahi wallahi tallahi, maax moom il faut ñu xeex. Wallahi li ma la kañ du ma wax muy dañ, mosoo maa gis ma wax dara mu dañ.
Mais xale bi dama koo toog si mbapat de ama.
Waaw, amul problème, man maa ko gën a, maa ko njëkk a bëre mbapat 10 000 yoon.
Fuuta lay bëree.
Maa ko.
Waa ji mooy kan?
Mbay ba am sedd waay.
Mbay ba am sedd.
Mbay mii de sama turandoo wii de.
Mbay mu Assane Diop a ngi nii, Papa Yada.
Mbay daal di
Yaa may dégg?
Waaw.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Doomu ndangu maa ngi koy ñaanal si combat bi mu jëm, moo Maodo.
Waaw, dangu day jël na lu.
Taxaw na di dara di su fi. Di ko ñaanal ndam, mu dóor ko rek mu daanu si kantanu suñu borom. Wallahi azim.
Babacar, ama neex lii fa rek ma laaj ko si ku gëj a bëre. 2018 yaakaar naa la gëj a bëre. Muy bëre xale bi nga xamante ni yaakaar naa dafa defaat retour bu am solo, retour bu explosif. Bëre ki nga xamante ni mooy Baye Mandione, gis nga nu mu bëree ak moom keroog, yóbbu ko à l'égir, daan ko jël bu rëy. Tey mu ñëw jël ama neex mi nga xam ne gëj na bëre. Est-ce que ama neex xam ne importance combat bi, maanaam daan Bébé Diène, est-ce que xam ne leen la mu defaat si yoonu carrière am?
Waaw, ma ne làmb la rek. Man du ma ngaaka si làmb, daan naa mbër mu ne. Ku ma xamul nag da may ooye kooku jaaxaluma, jaaxaluma.
Moom nee na lenn nga am te fatt na ko muy jël. Benn kii nga am muy jël.
Waaw, amul problème. Na jàpp loolu rek, yàlla baax na. Na jàpp loolu rek.
Ama neex yow mën nga combat bi de.
Waaw, mais moom loolu da nga ne loolu la am, lan loolu laa am mu fatta ko. Waaw, amul problème, naka fatta ma dem feneen rek. Ndax man ba la ma am fii pexe bari na.
Bala ngaa bëre tàmb kañe nga.
Man la ma am fii pexe, du ma toog fii di ko wax. Ñaata combat la am, ku nekk li ma la daane ah li ma daane sa morom bokkul. Comme te moom nag loolu la jàpp, moom na jàpp loolu rek, après lay comprendre.
Mais est-ce que ama neex ci côté bëre tamit, parce que gëj nga bëre ah?
Waay sa waay, gis nga man.
Waaw, non.
Déglu ma.
Parce que tamit xam nga gëj a bëre.
Non, ma ne gëj a bëree ak ñàkk a bëree yooyu amul fii. Xam nga la moo fi am?
Waaw.
Entraîné, nekkaa sa waa écurie, di contact, di dem musculation, di dem din, loolu moo fi ne.
Te yooyu yaa ngi ko doon.
Te maa ngi lekk-lekk bu baax, maa ngi sant yàlla, maa ngi si condition yu baax. Yaa may dégg? Man nekkum kenn tëjuma woon man. Ci am néeg rek na ma, c'est-à-dire kenn tëjuma woon si néeg. Man maa ngi woon dox sama dox.
Ay ndogal suñu borom.
Waaw, non, dama lay wax rek. Non, ma ne man laa wax man.
Psychologique la rek.
Non, ma ne amul fii, yàlla moo yor ñëpp. Dama ne man kenn tëjuma woon si néeg. Loolu laa di ma surveiller, man loolu laa la wax. Waaw, man loolu rek laa la wax. Yàlla suturaal ma, mais man ndam si kantanu suñu borom. Maa Bébé Diène du sax làmba, dun ay morom. Maa moom làmba tërëdi, li ma lay wax xam nga ko. Dégg-dégg waratul jàng la si biir moo war.
Ah oui. Pour ñu xam ne du làmb, lan nga war a mën a war bisu le 24 pour ñu xam ne kat lii du làmb?
Dóor ba mu tëdd.
Waaw, dóor ba mu tëdd rek.
Dóor Bébé Diène ba mu.
Ba mu tëdd.
Man nga loolu.
Waaw, baax na ba jour ba.
Teel teel mbay mi, mbay mbay taxawal.
Dem ba ma fi te du ñàkk a jom, xëy na lu yàlla dogal ay ana balance, mais dama ne la amul problème, yàlla baax na.
Combat bi, mobilisation bi noo.
Waaw, gis nga lébu yi.
Parce que moom day mobiliser.
Waaw, gis nga ne nun, yow xam nga ne nun xam nga seede yàlla.
Merci beaucoup.
Waaw, fii la yem.
Jërëjëf.
Waaw, di gërëm ñëpp.